La ilaha illallah. La ilaha.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa ansiraal xalqi wa saay wa jinni wa seytaane wa bala ma bala i wa maha amradi wa birida tan xaajul ahraadi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen jotaay bii di jotaay Zikrullah ci seen site boobu di Jazboul Mouride TV. Tey jii ñu ñëwaat ci beneen tuddkatu Yàlla. Yaakaar naa ne di ngeen mën jëmm ju baax a baax, muy Serigne Modou Aïda Fall. Serigne Modou Aïda Fall nag moom lañ fekk si fii tey ci amokaat ci kër Serigne bi ngir fas yéene waxtaan ak moom li jëm ci tur wi nga xamante ni moom lay yëkkati, te mu am ci pas-pas lool, ndax di ko yëkkati fu nekk it ñëpp it xam ko ci loolu, muy jàllale bu baax a baax message bi nga xamante ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall daan nekkoon. Kon Serigne Modou Aïda Fall la ñuy nuyoo, wax ko mu nuyoo mbooloo mi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, nit ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, te mu ubbi rek. Dama xamul nag fan lay tàmbalee jotaay bi ci turu Yàlla, ndax dañuy wax naan saxaar bu jubee gaar day korne. Sëñ Modou Aïda Fall, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaar, di la dalal ci seen jotaay Zikrullah.
Di tàmbalee suñuy kàddu rek ci tur Yàlla woo nga wax. Gannaaw ni nga ko waxee rek noonu la demee, maanaam nit moom ku ne am nga aw bàkk rek, noonu tur Yàlla mooy sunu, ci la ñuy tàmbale, ci la ñuy jeexal, te moo sabab jotaay bi. Kon faaw mën nu koo ñàkk ubbee, waaye nag sañ nanoo nag sàcc ci ay minutes yu ndaw ñaa siyaare ci Cheikh Mamadou Mountakha mi xam ne moom mooy xalifa Cheikhul Khadim, wutu fi Sëñ Tuubaa te mel ko sëkk. Ñaan suñu borom yàggal ab taxawaay bu baax a baax a baax te dolli ak wéram ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di ko ñaan la Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, suñu borom guddal fanam bu baax a baax a baax te dolli ak wéram ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, góor ak jigéen. Di ko ñaanal mboolem koo xam ne da ngay sol sa dàll te lislaam tax laa jóg, ñu ngi lay ñaanal nga am jàmm ak wér ci daraje Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ñaanal bu baax a baax a baax sunu jàmbaar ji di nga xam ne mooy sunu buntu ci Cheikh Ibrahima Fall, di Cheikh Sëriñ Fallou Fall moom sëñ Modou Binta ak jëwriñam ji sëñ Moustapha Mbar. Di leen ñaanal bu baax a baax, yéene ji seen waajur waa amoon yàlla nañ ko mottali ak te boole ko ànd ko njaboot gépp ci daraje moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Amiin. Amiin.
Su defee loolu moom ay kàddu la yoo xam ne mënu woon a ñàkk.
Waaw, mënut woon a ñàkk, waaw.
Waaw, sant Yàlla bu baaxee nag ci fii nga ñu fekk, ndax bu doon ca Mbàkke mën naa ne mi ngi mel ne nga fekkuñ ca kër sëñ Modou Binta ñu toog, te benn la kon, ndax foofa ak fii benn la.
Benn la.
Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax baax ci fekk gi nga ñu fekk ci barab bii. Suñu xol sedd na ci loolu nag. Su ko defee kon nu nuyu mbokk yëpp rek, di jaajëfal ñëpp, daal di wax ay kàddu yu tur Yàlla rek, su ko defee doog wéyale yëf yi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah.
La ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall am di Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah Fall fa la ilaha illallah.
Di maam Cheikh Ibrahima Fall nuyoo baabu
Jërëjëf sëñ Modou, nuyoo bi am na solo lool, li moom yéeme na lool. Waaw, xam naa ñu tàmbali rek liggéey bi. Fas yéene waxtaan ak Sëriñ Modou Aïda Fall nag. Xam naa ne nag mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy teewlu te xamuñu Sëriñ Modou Aïda Fall, tey ñooñu question boobu ñoom laa koy laajal. Mooy ki doon laaj kan mooy Sëriñ Modou Aïda Fall.
Sëñ Modou Aïda Fall de moom ab taalibe la rek, kenn ci taalibe sëriñ bi, di ab dongo, waa di jaamu Yàlla nag, waaye di jaam bu nangu jaam nag, waaye nag jël lépp nag jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne mooy sunu yaakaar yi àddina ak alaaxira.
Ci
Sañ ñoo doon sàkku ñoo doon leen lu ay taalibe. Kon bu nu laajee loo doon, li nu mën a wax rek mooy ay taalibe rek lañ, ay taalibe dong lañ, te bëgg doon ay murit nag.
Ci
Waaw, loolu daal xam naa mooy moom mooy Sëñ Modou Aïda moom mën na ko jëm jëm feneen.
Waaw, xam naa dina jafe nag wax ki nga doon, waaye maanaam sëñ Modou Aïda Fall kañ la door turu Yàlla wi, ban jamono la jàpp ne ci la door turu Yàlla wi nga xamante ni tey fu mu ko yëkkatee rek ñëpp bég ci réew mi ak ci bitim réew.
Waaw.
Yaakaar naa ne sëñ Modou Aïda Fall bitim réew ñoo ko gën a miin sax ci biir réew mi, ndax lu ci bëri ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Aïda Fall kañ la door turu Yàlla wi?
Ndorte gi mooy tawfeex gi ñu Sëñ Tuubaa dimbalee ak bu ñu Yàlla dimbalee ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ba nu juddu rek, juddu ci kër goo xam ne danoo xàmmee fekk suñuy waajur di ko def.
Ci
Kon ndorte gi foofu lay doone, ndax nit bu fekkee da nga gane àddina ci kër goo xam ne da nga ñëw fekk fa say waajur ne ci tur Yàlla wi di ci yëngu, mel ne xeeti daayira yi ñu daan ci yëngu bu baax a baax a baax, nga xam ne daayira Zikrulaay bi nga xam ne moo gënoon a doon daayira bu mag ci Mbàkke, Yàlla dogal na suñu waajur bokkoon ci jëwriñ yi daayira bi, bokkoon ci ñi daan yor tur Yàlla bi. Yàlla dogal bi nu ganee àddina nag xàmmee dem ba dëgër, ci la nu moom la nu fawe. Ndax gone gu mën a doon soo màggee rek la gën a jege te nga gën koo miin, loolu mooy doon sa fowukaay. Waaye nag ñun Yàlla dimbali ñu ba tur Yàlla bi moo doon suñu fowukaay.
Ci
Ci lañ daan fo buñ wéetee doon ay gone, ci lañ daan ci moo doon suñu yëngu daal ci suñu ngone yépp. Waaw, ndax loolu li ko waral mooy judd gi ñu judd rek fekk suñu waajur yi ne ci, xamuñu lu dul moom.
Ci
Kon ndoorte ga foofu la tàmbalee. Waaye li ci gën a am solo mooy bi ñu demee ba Yàlla dogal nag ñu xàmmee nag ba xam ba xàmmee virus boobu nag gën noo topp nag.
Ci
Waaw, bëgg gi gën a am ci ñun moom, loolu nag mu waral nag ñu daw jëm ca nag. Waaw, dem sàkku ji ko.
Ci
Sàkku gi nag moom sàkkoo nañ ko fu ne nag, sàkkoo nañ ko nu net nag. Daanaka reer ba rek boobu ay tuut tànk lañ dem ñaari Baay Faal ca mbaar ma. Boobu suñ mbooloo mi tàng fi, yal na Yàlla dolli yërmande ak ay leer ci moom.
Ci amiin.
Bu ñu demee taxaw ca mbaar ma si kara si kara si kara si kara si kara ba sonn rek, daal di dem ca Baye Modou Mbaye reer ci cere ja ba sunu biir fees, ñu daal di dem tëddi. Te boobu ay tuut tànk lañ.
Ci boobu ay tuut tànk lañ.
Waaw, boobu sëriñ baa ngi fi. Nekk ndawoon nañ fa tamit ak sunu moroom yi tuut tànk yoo xam ne ñenn ñoo ñu féete mag, ñenn ñoo ñu féete mag. Taxawaloon nañ fa daayira boo xam ne ay xale lañ woon, waaye dañ daan Samfaal di kuréel di Samfaal ci nekkuk sëñ bi. Mu daan ko dégg. Demoon na ba ràññee ñu ci sax léeg-léeg ndeysaan daanan daayira ba noppi mu woolu ñu, te boobu ay xale lañ. Bu ñëwee mu duñu neexal li ñuy wax ay biscuit ak ay tàngal ak yooyu weccet di gën a xiirtal.
Ci
Te boobu ay xale lañ. Bëgg gi daal foofu la ma toppee. Waaw, foofu la ma toppee. Bi ma demee nag ba dëgër nag, ba xam ne nag, nga xam ne fi nii moom maanaam xam naa lu bari nag. Ci laa nag daw nag jëm ci daw gi jëm ci nag moom képp koo xam ne Yàlla dogal na xamoon naa ne yow mii da nga yëngu tur Yàlla te ma miin la ci jamono boobu, ñu ràññee la, daw naa jëm ci yow. Am na sax sama benn jëwriñ ju baax ju ñuy wax sëñ Assane Mbaye, ñu bëri xam nañ ko ci sikar si. Bi ma koy xeeñcu ànd ak moom lu yàgg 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 yàgg, daan ko aw ci sikar si. Te boobu yëpp nu ngi wër, nu ngi koy wër rek. Mag ñi daan naa leen roy bu baax a baax a baax, ndax bi may tàmbali benn benn, Baye Serigne Fall laa tàmbalee roy.
Sëñ Modou, taxawal foofu ndax damaa bëgg ñu arrêté tuuti ci fi nga jóge, ndax fi nga kër gi nga nekkoon di fa yëkkati tur Yàlla, sëriñ bi daan ko dégg mu neex ko lool, mu la koy yëkkatiloo.
Waaw. Waaw, ci ndorteel laa nekk ba léegi. Waaw.
Kon dañuy wax naan xale bu mënee dox nday jaatee ca wagg ya.
Dëgg.
Kon sëriñ bi bokk na ci li nga xamante ni daa nga ko yëngu ci turu Yàlla, mu nekkoon lu ko neexoon ba tax tey jii foo ko yëkkatee tamit mu neex nit ñi, sa digganteeg sëriñ bi ci turu Yàlla wi.
Waaw, loolu day xam naa ne li ñu ci mën a wax mën naa bañ a bëri, waaye li muy néew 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 nag bëri na ci ñun. Ndax jàmbaar ji mel ne Cheikh Modou Fallou Fall,
Ci
ku Yàlla dimbali nga jamonante moom di tuut tànk, rawatina di tuut tànk te jamono boobu nga xam ne lii di ay tuddkat Yàlla ci mag ñi te man ko lool, ràññeeku kenn xam nu mu toll, waaye nag yow Yàlla dimbali la nga doon tuut tànk di yëkkati tur Yàlla ba sëñ bi dégg ko ba mën caa bégg wala ba mën a rafetlu tur Yàlla wa. Loolu dimbal la rek, waaye doon jàmbaar.
Ci
Te wax dëgg Yàlla natt nañu ay yoon yoon yoo xam ne wax dëgg dégg na tur Yàlla bi soññ ñu ci. Waaw, tudd nañ Yàlla ba tawit nag pare dem ci moom mu xam ne ñoo doon sikkar, mu soññ ñu, dolli ñu, dénkuñu ci tur Yàlla bi, xamal ñu ne nu ngi koy bàyyi xel te nu ngi koy dégg. Ba ci bàyyi Sëriñ Fall bi ma wax ni bàyyi fàttaliku benn at moo xam ne nii Cees la woon ak gàmmu, du ma ko fàtte mukk, lu ma jàpp la. Damaa ñëw fekk mu ne ci biir kees googu mu daan ne keesu Cheikh Ibra Fall googu. Bi mu ñëwee ma daal taxaw ci bunt bi di bàgg di sikkar. Boobu nag la noonu laa doon sikkar bokkul ak Baye Serigne Fall bi, ndax bu Baye Serigne Fall bi sëñ mu ngi la daan dégg lépp ma daan ko benn benn bi may gën a doon tout tànk ak Baye Thierno Fall.
Ci
May sikkar may sikkar di sikkar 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 ba yàgg Baye Fallou Thioune ñu ne ci sëñ bi, bokkul ak Fallou Thioune chef nag, Fallou Thioune ne ci sëñ bi daal di ñëw, daal di ñëw, daal di ne te lu yërlu, daal di ñëw, dama yër rek delluwaat.
Baye Fallou Thioune
Bi mu ñëwee yër delluwaat laa xam ne xam naa dañ ko yónni di ko xolloo.
Dañ koy yéen di ko xool.
Bi mu demee daal, bi mu delluwaatee ab diir mu daal di ñëwaat ci man, daal may laal, ma geesu ko, mu ne ma sëñ bi dama doon laaj ba xam ndax yaa sikkaram déet.
Ci
Ma ne ko moom la, mu ne ma dama xool ko. Bi ma delluwaatee la ne ma moom kat dama daan dégg mu daan sikkar leneen lu bokkut ak lii, te loolu laa ko xamee, moo tax ma jàpp ne du moom. Ma daal ne ah ok baax na, daal di bàyyi la ma newoon sikkar nag, ne ci sikkar soosa ne ca.
Kon daal sëñ bi daan doon na la bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, ne ca, waaw, ne ca ne ca ne ca ne ca ba ñaan bi ma ñaanee dem mu ñaanal ma, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal jàpp naa ko ci moom ak yeneen jotaay yoo xam ne bëri na daal, bëri na, waaye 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 sant daal, waaw, sant, waaw.
Foofu sax laa bëgg a ñëw, foofu laa bëgg a ñëw, ndax suñu sañoon waxtaan bi rek yëpp dañ koy jëmale ci côté boobu. Ndax sëñ Modou Aïda Fall yaakaar naa ne bi muy gën a doon tuut tànk ci la tàmbali tur Yàlla wi. Ndaje yu bari ci ndaje Baye Fall yi buñ masaan a daje, sëñ Modou Aïda Fall mii mooy taxaw di sikar. Pas-pas boobu nga xam ne kilifa yi Baye Fall yëpp dañoo bëggoon tur wi nga yëkkati, surtout màggal gi nga xamante ni daan nañ ko def fële ca gàmmu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñuy def fële ca kii.
Waaw waaw.
Sëñ Modou Aïda dañ koy géewal muy sikar. Loolu pas-pas boobu laa bëgg a laaj ba xam maanaam sëñ Modou Aïda Fall turu Yàlla wi ni mu ko fonkee ak saa yu ko yëkkatee nekk ca kaw ba ñi koy teewlu. Am na bu ma mës a fekk sax Baye Baara Mbóoj mel na ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, ne naan xale bu toll nii di yëkkati turu Yàlla wi, loolu kat kéemaan la, kaay la jox ko àddee sëñ Modou Fallou Fall. Ndaje yooyu noonu laa bëgg nga fàttaliwaat ma ci tuuti rek ci ndaje yooyu noonu.
Waaw, loolu de ak cet la rek, boo ko fàttalikoo da ngay sant rek, xam ne boo dee ab Baay Faal moom bokk ci kër gi, ndaje yi mel noonu di ndaje yi maam Cheikh Ibra nga teew ci, loolu rek moo la ca war. Waaw, loolu rek moo la ca war, ne ci tur Yàlla, ndax gannaaw suñu moom liggéey bi dafa yaatu ba kenn ku nekk am na waar boo xam ne ca lañ la teg nga ne ca. Waaw, murid yi dañoo yaatu, ñii nga ca waañ wa, ñii ca baas ya, ñii nga ca ëtt ba di bala, ñii nga ca lu ne, waaye ñii nag ñi ne ci tur Yàlla wa, xëy na ñi ne ci tur Yàlla féetewoo ca Yàlla dana boole ci ñooña. Moo tax nag bu waxtu def ko jotee, xëy na dañu ca xaar bu baax a baax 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 ni ñu xaare ñeneen ci leneen. Moo tax bu ñëwee loolu rek mooñ ca war ne ca rek. Waaw, ne ca ne ca ne ca ba waxtu bàyyi jot ñu bàyyi. Mooy waral ndaje Baay Faal yooyu waxtu wu ñu ci demee dañuy daal di jawle ci tur Yàlla, xam ne ñun lii moom mooy sunu cër ci liggéey bi. Waaw, yeneen la cay tegu nag moom yooyu ak cant la goo xam ne yoo xam ne maanaam tawfeex la daal boo xam ne dañu koy sant sëriñ bi daal, ndax xëy na tur Yàlla bi nga nekk moo tax nga am tawfeex boobu.
Tawfeex ci ci.
Waaw, loolu la. Ñoo ngi profité di siyaare wàll sëñ Baara moom ma koy wax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, ndax moom it ku nu yàgg soñ tur Yàlla bi te boobu ay gone lan mu yàgguñ ci wax ay kàddu yoo xam ne wax dëgg Yàlla booba xamee wuñu, waaye nag dem nañ ba teg suñu bët. Waaw, loolu Yàlla dogal.
Kon sëñ Modou Aïda dafa gane jamono fekk ay waajuram ne ci kër sëriñ bi, mu nekk ci kër sëriñ bi ma ne fa turu Yàlla, bëgg ko di màggaaleeg moom ba agsi fii tey mu agsi tey ci tur Yàlla wi. Waaye bi mu tàmbalee nag di tudd Yàlla ba nga xam ne sëñ Modou Aïda Fall tuddkatu Yàlla la, kan la njëkk a roy ci tuddkatu Yàlla?
Mooy ki ma wax léegi, sëñ Assane Mbaye Sikur la.
Assane Mbaye.
Waaw, bu dee sikar aw, maanaam sikar aw, sikar yi gaa yi def nga da ngay sikar de ñu dene aw ak yooyu noonu, moom laa ci njëkk a roy. Waaw, su ma jur moom doo ngi laaj nag wax dëgg Yàlla, ndax moom laa jot a àndal daan ko aw, moo xam ne ànd nañ fu ne wax dëgg Yàlla, muy ko baax lool ndeysaan moom te mën a sikkar lool macha allah.
Ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax.
Waaw, mën a sikkar. Waaw, moom waaye nag bu dee suñu njëlbéenu roy mag ñi lan tàmbalee, ndax man njàngum benn benn ci laa jàng sikkar.
Njàngum benn benn.
Waaw, benn benn ci laa jàng sikkar, ndax ki ñuy wax Baye Thierno Fall, ndax Baye Thierno moom damaa xam ne rek gis ko ci kër sëñ bi muy sikkar.
Te.
Moom ndeysaan mu doon mag mu mën a tudd Yàlla moo xam ne bokkul nag comme ni ko nit ñi defee, nga xam ne dañ la ciy xàmmee nga dem di ko defee ci ay barab ak yooyu, ñu la ci woo nga di ko def. Moom doxewu ci noonu, waaye daa doon koo xam ne moom da koy ci yëg la ko defee. Bu sëñ bi toogee wala sëriñ si toog wala ay xeetu ndoog yooyu mel noonu ci ngay amee sensu dégg si karam. Ñun nag foofu lañ ko daan teewloo. Dema dema dem ba jàpp daaj bi nag lool.
Jàppoon nga ko lool.
Daaj moom laa njëkk a roy ci ab sikkarkat ba Baye sëriñ Baye Thierno di ko roy. Mu amoon ñaari daaj yoo xam ne moom la daan sikkar. Benn bi sama mag ju ñuy wax Modou Fall, Modou Ñay, ñu gën ko xam ci Modou Ñay, mënoon ko lool daan ko sikkar.
Modou Ndiaye.
Beneen daaj bi man ma jëloon ko daan ko sikkar. Ci loolu laa jàngee sikkar, ne ci ne ci ne ci ba yàgg may roy ay Baye Serigne Fall, Baye Maxet ak mag ñooñu.
Waaye sëñ Modou, ngir ñu fàttalikuwaat kooku ngay wax.
Ñooñu daal ci la ubbi ko, ñooñu ci laa nga baat. Waaw, ci ñooñu ci laa nga baat.
Ngir ñu fàttalikuwaat kooku ngay wax muy mag moomu,
Waaw,
dañoo bëgg a xam ban air la doon sikar ngir ñi nga xamante ni xamuñu ki ngay wax ñu mën a xam, mën a xàmmee air bi ci yow. Da ciy jublu rek ngir fàttalikuwaale mag moomu ngay wax.
waaw.
Ok.
Kon laaj tuuti rek. Ku ko xamoon dëgg boo dégloo moo day rek dangay xam ne kii moom maanaam li muy sikkar li ëpp ci moom lay bàyyi ko.
Ci moom la ko jëlee. Ci.
Waaw, loolu jëlaal tuuti rek.
Waaw ci.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Moom noonu la ko daawul génn gàmm de. Xam nga mag ñoom seen sikkar ñoom duñ ko yàkkamti, dañuy téye seen rek wote comme ñun ñi nga xam ne daanaka léeg-léeg nga ne ci lii bàyyi nga jàll, ñoom dañ daan téye benn gàmm rek.
Waaw. Ci. Ci.
Su ko defee nag yax bi ko dégg te xam sama sikkar da nga ko ci xàngal bu baax a baax a baax.
Te xam, waaw, te xam sëñ ci.
Waaye dama cee nekkoon nag ne ci ne ci ne ci ne ci ba jàng ci sikkar, nga xam ne ci biir daaj bi.
Waaye ban yëg-yëg nga amoon ci eram bi?
Waaw, dafa ko dégg rek mu neex ma lool, ma teel koo dégg ndax boobu tout tànk la, ma teel koo dégg mu neex ma lool, ma di ko sikkarandu. Xam nga rek gune lu mu yàgg dégg buy roy ci loolu lay roy, ma di ko ca roy nag. Xam ne bu ma taxawee ci mbaar mi sikkar rek ma doon laa sikkar. Léegi nag ci biir daaj bi nag Roy gi ma koy roy, Yàlla dimbali ma ba ci laa dema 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 dem ba ci biir daaj bi Modou Aïda juddoo ci.
Ci daaj boobu.
Xam nga li ma wax am déet.
Xam naa li nga wax bu baax a baax.
Ci biir daaju Baye Thierno bi nga xam ne moom benn gaam bii rek ci la koy teg, du ko weesu. Bii rek la koy teg. Bu wàccee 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 ba yàgg mu yëkkati.
Moom foofu rek la ko tegoon.
Waaw, bu yëkkatee ba yàgg mu wàccee, waaye du ko génn dem fenn. Léegi nag ci biir daaj bi man ci laay ne ci ne ci ne ci ne ci ba am ci samay samp, am ci yeneen gaam, am ci yeneen kii yeeg yooyu. Comme ni gaa yi rek, xam nga.
Waaw.
Dama mos a dégg suñu ak saa samb ñu di ko dawal ko di ko laaj foo dooree sam njàng ak koy rey ak fu daaj bi jóge. Mu wax lu am solo loo xam ne la ko dal damaa dal, te daf may dal ci daaj yi mag ñi yu bëree bëri bëri.
Ci
Ndax ak saa sëñ Moussa Gueye bu Ndar, ñu bëri fi ne du ñu xam ne moom la doon roy.
Ci Moussa Gueye bu Ndar.
Daaju sëñ Moussa kese la doon si la doon jàng.
La doon jàng.
Waaye xoolal tey jii mën ngaa jël sëñ Moussa teg nee, jël sëñ Akasa teg nee, mu mel ni bokkul.
Mu mel ne bokkuñu.
Te boo ko boolee muy lenn. Loolu nag moo ma dal ci Baye Thierno. Damaa ne ci biir daaj ba yàgg ma am ci sama daaju bopp.
Nga am nga kerewaat ci yeneen ci biir.
Ma am ci sama daaju bopp boo xam ne nii moo daay defal di roxu dara la. Te teewul ma man Baye Thierno ba léegi tegal ko ne daal dem ak sama daaj.
Ci
Waaw, nga xam ne fi ne nii xam nga ci am na ci gàm bu ma nekkoon nii léegi.
Waaw.
Bu ma continué woon si kër si damay dema dem ba yàgg ma génn Baye Thierno carrément.
Da ngay dugg ci Modou Aïda.
Waaw, dina ci Modou Aïda.
Waaye saa yoo yëkkatee moom dinañ xam ne.
Waaw, ku xam Baye Thierno dëgg te xam koo xam yàgg dégg si këram, da ngay daal dégg ci biir njàng bi, da nga ciy dégg ne ah kii de génn Baye Thierno.
Te loolu nag moo ci am solo muy fa jël gi nga jël air bi.
Waaw. Waaye ci gàttal daal li ma la mën a leeral foofu mooy mag ñi ñoom ñooy lépp. Ku jàng ci ñoom ah doo mën a yem ak keneen de. Waaw, mag ñi moom wax dëgg Yàlla moom ñoo yëfi moom.
Foofu sax laa bëgg a duggaat sëñ Modou.
Waaw.
Sikaru démb mag ñi neen daan sikare. Nga xam ne bu njëkk amoon nañ baat bi lool, nga xam ne daanañ jooru bu baax. Ba léegi sax am na. Waaye nan lañ war a mën a fexewaat ba delluwaat ci sikaru mag ñooñu ak ñoom fañ nekkoon ci turu Yàlla wi?
Waaw, loolu de pas-pas rek ak pëseef moom mooy tax mu mën a am ak dogu. Ndax suñu Tuubaa moom la mu doon may ba léegi jugu fi.
Ci
Léegi nag boo doxee doxin woo xam ne nii moom ñanu mayoon doxee woon nañ ko, Yàlla mën naa dimbali bu mënta am loon am it da nga am lu wóor loo xam ne da nga ci mën a jàpp.
Ci
Mag ñi moom mel ne moom mel ne ñoom moom faat na. Waaye nag ku aw ci tànk yi ne woon ndaw yi léegi danañ jafe loolu ñu mel ne yow.
Di nga raw say maas.
Waaw, te loolu tax ma ko mooy mag ñi man ñoom ñooy sama royuwaay wax dëgg Yàlla. Xëy na la ay fan ci ginnaaw am na nu ma doon doxe ci tur Yàlla bi noo xam ne ak bëgg ak ku xir ak it xëy na jamono boobu noonu rek la mënoon a demee. Moom la Yàlla dogaloon ma doon ko dox ci tur Yàlla bi. Waaye bi Yàlla dogalee ma dox nag ay jéego ci kanam ba dem ba xam ba magum jëm nag xam ba xamee ci laa xamee ne yëf yi kat mën naa neex, tegu ci yoon, sell te méngoog jamono, te it kilifa dana ko mën a déglu.
Te méngoog jamono. Dinañ ko mën a déglu.
Waaw, loolu moo tax ma am weneen doxin boo xam ne dama koo dox ci tur Yàlla bi. Ndax léegi sax nit laaj ma ne ma sëñ Modou li tax yow léegi si kar nangam nag, waaye dama naan leen yooyu yëpp du amu ci benn boo xam ne nii damay mën a wax ne dama koo bàyyi wala dama koo jàpp. Waaye fi ma toll nii tamit wax yéen daa am lu ma dëgmal, am lu ma visé, te damaa dox jëm ci te àgguma ca.
Ci
Nit nag bu nee ci aw yoon tàggul fa mu jëm, boo ko bëggee laaj fa nga jëm loo fa lu fa ne da nga koy sonal.
Loolu day jafe lool, du yomb wax.
Ci loolu laa ne nag moo tax moom fu ma ne foo xam ne damay dem, su Yàlla dogalee nag ma dem ba àgg nag ku ma laaj dana la mën a tontu fi ma jëm.
Ci
Waaye maa ngi ci biir tur Yàlla bi dal génn ma ko.
génn
Waaye fi mu ne tembe tembe boo nee si Modou Aïda Fall si kuréel moom xel yi ci lem mooy benn benn.
benn benn, waaw.
Kon nag maa ngi ci noonu.
Waaw, waaye sax ñi nga xamante ni sax jàpp nañ ne sëñ Modou Aïda Fall benn benn rek lay def. Ndax sëñ Modou Aïda mii ngeen di gis noonu la mën a bàkkee.
Waaw, yëpp rek, yëpp rek.
Noonu la mën a bàkkee xiin. Ndax loolu am na ci loo xamante ni am na lu ma ci jot a xam.
Waaw waaw.
Foofu tamit bëgg naa ndax sikaru tey tamit faaw ñu waxtaane ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw, sikaru tey ndax sikar dem na ba àgg foo xam ne léegi ku ci nekk ak ni nga koy yëgee. Foofu bëgg naa nga dugg fi mooy sëñ Assane Mbaye. Tudd nga ko léegi.
Waaw.
Mel na ne bokk na ci ñi nga xam ne aw yoon la woon ci ñoom pour nga jaar ci ñoom.
Waaw.
Sa diggante ak moom ban air nga ko mas a royee ak bi nga koy aw moom diggante boobu noonu.
Waaw. Déet, bëri na, bëri na loo xam ne du man dong di. Du woon man dong, kuréel la woon bu mag sax. Kuréel bu mag a mag a mag la woon, ay tuddkat Yàlla yu bëree bëree bëri bëri yooyu lim bi Sénégal yoo xam ne boo dee tudd si karkat yi, boo nee ñaar ñett da nga ci teg, wala boo nee ñaar wala nga ne benn da nga ci teg, ca la ñu woon. Waaw, ndax ci jamono boobu noonu Yàlla dafa dogal diggante Tuubaa ak Mbàkke bëri woon na ay sikarkat.
Waaye moom la Yàlla dogal moom mu doonoon nit koo xam ne sikar si da cee ràññeeku ba noppi man ko. Te ni mu ko daan defee méngoo ak jamono booba lool. Léegi nag bi mu fële fële rek, gone yi bëgg sikar, dégg ko mu neex leen, ñëpp dañoo daw uti ko. Xam nga wax.
Waaw.
Léegi nag ñooñu am na ñoo xam dañoo dem sax ak moom, ànd ak di ànd ak moom, di ko aw fu mu jëm ñu ànd ak moom ak yooyu noonu. Loolu dama caa bokk na, waaye du man dong, ndax xam nga ko wax sëñ Soxna bu Mbub, sëñ Ousmane Diouf si Kurla, ku ñuy wax sëñ Galas Mbay, am na keneen ku ñuy wax sëñ Galas Laam.
Sooy bu mel.
Bëri nañ de. Waaw, bëri nañ lool bu ma koy lim.
Kon moom bëri nañu jaar ci moom.
Te ñi ma lay dimbali nii ñëpp ay tuddkatu Yàlla yu mag lañ yoo xam ne maanaam ñu ràññee ko leen ci yoon wi. Waaw, ñooñu ñëpp Yàlla dogal na ñoo bokkoon nekk ci ginnaawam di ko jàppale ci jamono boobu noonu. Waaw, boobu nag mooy comme li ma wax rek, boobu xew na xew bu lool, wax dëgg Yàlla man sikar si lool ba léegi sax macha Allah moom mi ngi ci doxal ni mu jot waxee. Waaye jamono boobu daal. Waaw, loolu moo waraloon diggante boobu am.
Te jamono boobu ñi toppoon ci ginnaawam daan ko roy. Dafa mel ne ci liñ ko ëpp luñ ko daan roy mooy eeru xiin.
Waaw, mooy li wax eeru xiin.
Dafa mel ne foofu tamit war na fi bunt bu am solo ci eeru xiin.
Waaw, eeru xiin. Xam nga sikar si fi nekkoon bu njëkk daan ànd ak xiin yi bokkul ak sikar si nga xam ne moom la bi mu ñëwee moom la imposé. Parce que bu njëkk mag ñoo fi nekkoon daan sikar, waaye ay sikar benn galañ la naan sikar ak sikar xiin yoo xam ne ñaare tëgg mu njëkk ma. Xeet yooyu lañ ko daan kii, nga xam ne du kii daal, du doonut loo xam ne day ndaw ñi dinañ ci mën a gis seen bopp. Léegi nag Yàlla dogal nag bi jamono doxee ba Yàlla dogal moom ak ñi mel ne moom ñëw, bi ñëwee nag ci lañ moderniser affaire bi nag, maanaam teg ko ci balance boo xam ne day neex lool, nga xam ne ay jàng boo amee sikar kay dañuy daal di mën a ñëw toog, mën a toogandoo ak jàngkat yi, ba bu jàngkat yi jógee sikar yi du ñëw toog, te lépp doon mel ne mbooloo moo xam ne nii du am ak woroo ak ko kii. Ndax xam nga sikar bu njëkk, wax dëgg Yàlla nag bu ñu waxantee dëgg rek, mag ñi fi nekkoon daan ko def tubaarkàlla, mënoon nañ ko lool, waaye comme ak jën ko jox dëgg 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 ci jamono bi ñu toll amu ko woon bu njëkk, amu ko woon.
Ci jamono bi waaw, ak bëgg gi mag ñi, ndaw ñi dañ ko bëgg léegi sax.
Waaw, ndax bu njëkk bu ay jàng musaana am, bu fa ab sikarkat nekkee lu mën a sikar balaa jàngee tàmbali ci lay génn, balaa jàngee programme mu jàngee commencé, amaana sax mën naa am balaa ñoo reer ci lay génn, moom dem taxaw ca baas ba sikara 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 sikar ba waxtu ñaanam jot, mu daal di ñaan dem.
Mën mu dem.
Bu bët setee kenn du ko tuddaale, kenn du xam ne sax ñëwoon na fa, te amaana la fa ëpp solo moo ko def.
Wér na.
Ñawoota jàng yi mën naa am sax ñeneen ñi duñ ko teewlu. Bu sikaree ba dem nag ba ñëpp dem reer ba noppi nag ci la ñuy woote nag soññee ci baas bi, nit ñi génn solo toog, ñu ne acca kon bismillah dañ diglu jàngkat bi. Dégg nga bu njëkk loolu amoon.
Waaw.
Jamonoy dem nag di dem di dem dem ba bu ay jàng amee, wàccuwaay wi ñuy jox ab jàngkat moom lay jox ab sikarkat.
Teel a teew ci baas bi ngir teewlu.
Waaw, dañuy ñëw toog diglu ko, diglu bu wér ba noppi la ñuy seq ak jàngkat ba moom la ñuy seq ak moom, ba noppi cër ba ñu jox jàngkat ba moom lañ koy jox.
Waaw.
Nga xam ne ñoom ñaar doom différence. Loolu nag jamono dema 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 dem ba sikar si tollu foofu noonu, te am na ñu bëree bëri ñoo xam ne wax dëgg Yàlla joué nañ ci seen rôle. Waaw.
Ndaw ñi daal yóbbu nañ ko foo xam ne léegi kawe na lool.
Waaw, ndaw, waaw, te loolu lañ doon ñaan nag, te noonu la waroon demee. Ndax mag ñi bu njëkk dañ daan sikkar, dëgg la sax loolu daan am, waaye mag ñi bu njëkk sikkar si daan sikkar dañ ko daan jaamoo Yàlla rek, bëggoon ko mu doon seen bëgg-bëgg, ñu daan ko def, daan itam bànneex bi ñu ci am di ko seereel sëñ bi ak Yàlla, loolu lañ ci amoon ñoom, tàmmuñ ci woon ku lay digloo yooyu.
Waaw.
Waaye nag jamono moo dem ba toll foo xam ne nag sëñ bi yokku nag, mbooloo mi yokku, yëf yi daal di dem ba jamono ji demee noo xam ne jàngkat yi am waneen doxalin wuñ ciy doxee, sikkarkat yi yu mujj yi mujjee ñëw ñoom it dox doxin woowu rek ànd ak ñoom lépp yi dox, te noonu la Bàmba ji day gën a neex.
Waaw. Te loolu ni mu amee ci sikar sax noonu la amee ci njàngum xasida mi.
Waaw kay, waaw noonu la ne, waaw
Bu njëkk mag ñi leen daan jànge bëri nañ sax ci mag ñi, ndax léeg-léeg ñu dégg sëñ Modou di sikar ba tudd benn ba daaj benn air bu mag ci saa si yow mi xam sikar da nga xam ne kii air bii airu diw la.
dëgg la.
Nan nga demee woon ak mag ñooñu tamit ci ak roy, comme ni nga ko waxee ci ki nga njëkk a roy ba ci Baye Serigne Fall moom ngay wax ak ci Baye Maxet ba ak Baye Thierno.
Baye Thierno, Baye Thierno man mag ñi bi ma xamee ci tur Yàlla rek ci laa commencé di ñu jëf, ndax Baye Sëriñ moom bi ma ko xam boobu gone laa lool ak Baye Ablaye Ndiaye. Baye Ablaye bu mosaan ñëw ndog yi kër sëñ ba di sikkar, yal na Yàlla yërëm ko te dolli leeram.
Amiin waay.
Ndog yi bu mosaan ñëw di sikkar ca kër ga wala mu xel xom ak yooyu, Lu mbooloo yu bëri bëri bëri, man awma kenn ci kenn soxla, moom rek laay déglu. Dama koy xool na muy ŋaawee, comportement ba muy yor ak na muy, ndax booba li naan ak bëgg moom dong lay bàyyi xel. Ku mel ne Baye Serigne bàyyi ma xel mii, fu ma ko mosaan a fekk ñaari damay tàggu ko sama sago, bàyyi lépp topp ko. Fu mu dugg ma dugg fa, te doo xam ne sax maa ngi koy topp.
Si.
Waaye damay topp ci ginnaawam rek. Fu mu dugg taxaw fa ma dugg fa. Bu dee day sikkar ma ñëw taxaw fee di ko xool ba mu ñaan. Ba ci màggal suñu bés Alxuraan gën daan def Tiwaawan. Su mosaan ne cëpp ma gis ko, bàyyi naa sama yitte topp ko. Waaw, ngir rek mag ñi ñor gun ma ñoroon ak bàyyi gu ma yàgg gu ma leen yàgg bàyyi xel. Li ma xam ci ay mag ñuy tudd Yàlla, xam naa ne néew ma sikkarkat yëpp xamuñu ko de, waaye néew na ci ay sikkarkat yu ko xam. Te buñ toogoon fii ma di ko lim, di lim daaj yi, dinaa fi lim mag ñu bëree bëree bëri. Am na ñoo xam ne sikkarkat yoo xam ne bu ñu ko laajoon duñ ko xam. Te loolu li waral loolu mooy ñor gin ma ñor, ma di leen gëstu, xam ne yëf yi lépp donte lépp wér, lépp a neex, waaye nag li gën a neex te gën a wér moom ñoo ko yor. Fi may xew ni tamit nag sax boo dee ndaw tey tudd Yàlla, boo kereelee sa bopp air, lu air ba neex neex neex, boo sikkaree ba bàyyi, boo sikkaree air bu mag day mel ne mosoo sikkar.
Wér na.
Dégg nga wax ju baax. Xam nga lan moo waral loolu?
Waaw, xam naa waaw.
Baatin ba ca nekk.
Baatin waaw.
Ñoom seen jàng daa am baatin. Baatin bu ci nekk.
Wér na.
Ndax fa mu soq ko la nag moo tax. Loolu moo waral léeg-léeg di leen gëstu, di laal ci seen yëf. Baax lool.
Comme yow ni nga def bi nga jógee pour sikar nga jaar ci ñoom.
Waaw. Waaw.
Ba tey ñu bëri dañ naan Sëñ Modou Aya Fall mandat rek la man. Ñu bëri dañ koy wax.
Waaw. Waaw.
Ngir lan mooy pas-pas bi nga jox mandat. Nga xam ne boo ko dee def sax da ngay xam ne kii nekkutut fii. Maanaam mi ngi ci beneen kii. Léegi nag lan ngay soññ ndaw ñi nga xamante ni dañoo jug ñoom ngir sikar te bëgg a tàmbalim sikar, ak ñan nga leen di royloo directement pour ñu dem fa roy leen?
Nit moom bu fekkee da nga bëgg dara te di ko sàkku, da ngay fexe ba sàkkoo ko sàkku win woo xam ne boo ko amee dana ko dégg ba ko gis dina ko rafetlu. Moo tax li may digal sama bopp, ndax man ci ndaw yi laa bokk, ñi tudd Yàlla xëy na boo ci gën a doon gone, xam naa ne maay seen caat, maa ci gën a doon gone. Bu dee tëleet maa ko gën a tëleet ñu koy def. Waaw, loolu moom nangu naa ko bu wér. Waaye ku koy sàkku te bëgg ko, na nga fexe ba ku mën a doon ak ci koo mën a sàkkoo, moo xam mag la, moo xam ci sikkarkat yu ndaw yi la. Fexeel ba yow li ngay sàkku nga di ko sàkku ngir jëmmi sëriñ bi, te nit dina roy nit sax ci sikkar. Xam nga nit mën dañ ko roy ci na muy jànge, waaye jikko ju baax moom ak melow rafet ak taalibe ak woyof ak xeeti melo yu baax yi nga moom la ñuy tàmm ci doomu aadama. Yow yaa koy sàkkul sa bopp, yow ci sa jëmmu bopp. Booleeg nag sikkar sa ngay sàkku ca kooka, wala bëgg a mën la mën. Ko defee nag boo fexee ba la mën nga mën ko, wala nga am ca loo ca mën, boole koog melo yii, Yàlla mën na laa dimbali ba li nga yor da nga xam ni nga koy jàppee. Ndax nit dana wut mbir ba am ko, téye ko, waaye nag jàpp ga dama koy jàppe nag mooy jafe.
Jàpp nga mooy des.
Waaw, moom
Léegi sëñ Modou, bi nga jógee nag léegi ngir créer sa air bopp, ban air nga njëkk a créer sa bopp?
Baye Thierno moom doon wax noonu, ci laa njëkk amee sama daaju bopp boo xam ne bi may génne sax sama premier mandat bi ma njëkk a def, moom laa ci def. Nga xam ne booba jamono boobu nag laa génn Baye Thierno nag. Nga xam ne dama cay nekk waaw, ci laa ko génn nag moom, ci laa ko génne.
Waaw, foofu sax laa bëgg a foofu loolu la waaw.
Bi ma ko génne ba leer ma feneen ni génn naa ko ba am sama yu bopp ba téye ko nag, ci laa profité nag def ko kaset.
Mooy mandat bi nga xamante moom nga njëkk a bi nga njëkk a def kaset.
Mooy mandat bi ma njëkk a def kaset. Waaw, waaw.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ce.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Te bi mooy air bi nga xam ne moom nga njëkk a génne kaset.
Xam nga waa kay bii fi ne bii nii mooy li ma doon leeral léegi rek, ci Baye Thierno la déparé, waaye daa dem na nag fi ne ba waaw fi ne moom waaw lii nag moom laa defoon bande.
Dem na ba ci biir kay yaa ngi am na yeneen yu ci nekk.
Te li taxoon moom ci sañ-sañ def ko bande mooy damaa roy Baye Thierno ba am ci sama daaj, mooy daaj bii ma sikkane. Te fi ne lii moo xam nga li wër na jamono bépp yombul, waaye la yàgg roy, yàgg roy moom moo demee noonu.
Te nag yombul sax de.
Waaw, yàgg roy nit boo koy roy, nit boo toppee ci gannaawam dem lu ma dal nga for. Waaw, loolu la ma la fi wax.
Te day mujj sax jox la loolu nga xam ne waaw.
Waaw kay ma bokk. Moo tax nag looloo tax loolu moo dema dema dem ba Yàlla dimbali ma ba ci biir daaj bi ma am ci sama daaj fi ne même ba heure Baye Serigne Fall wax mën naa cee ne di Baye Serigne di Baye Serigne Baye Serigne di roxu dara ba yàgg ma génn Baye Serigne carrément ne ci sama yëf bopp. Te loolu tamit déedéet, te loolu tamit yàgg sikkar Baye Serigne moo tax loolu dem.
Te du yàq dara ci. Moo koy def.
Waaw, waaye mooy li ma leeral rek, mag ñi daal mënees naa jàng ci moom sikkar, te ku jàng ci ñoom ci sikkar du mën ngaa yem ak bañ a yem ak keneen de. Waaw, doo yem ak keneen de.
Waaw, bilaay bilaay. Kii sëñ Modou ñaata kaset la am?
Kon nag kaset ma xool, yaakaar naa ñetti yoon laa enregistré studio, ndax benn bi sikar aw la woon bu ànd ak madda bii ma doon def ni, bi ci des beneen eeru benn benn la boo xam ne moom it waaw benn benn rek la woon yaakaar naa, ak beneen madda, ñaari madda daal laa defagul studio, ak benn sikaru aw, ak beneen kaset boo xam ne nii ay xiin la àndaloon. Waaw, ci laa defoon heure boobu nga xam ne ci laa doon njukkal sëñ Bàcc Fall borom gàcc, moom it tam si woon lool.
Waaw.
Waaw, ñett yooyu daal yaakaar naa moom laa enregistré woon studio.
Tam si woon loolu.
Waaw.
Di ñaan Yàlla mu gën a yokk nag.
Waaw,
Waaw, air yi di gën a kaset yi di gën a bari.
yeneen yi ci des nag yaatu na lool, waaye yeneen yi ay enregistrement lay doon yoo xam ne nii da ngay dem ci studio def ko son mu génn, wala leen nii ci programme yi, xeet yooyu noonu moo waral son yi dem ba bëri. Waaye bu dee studio moom su ma jumul ñeent yoon la am dugg studio. Waaw, ci suma yaakaar. Waaw,
Te yi ngay wax tamit yëpp am na ki def nga ko clip.
yii yëpp benn bu ci nekk yii yëpp fas naa ko yéene, ndax ci màggal gi rek am na ci benn air boo xam ne ci maddaay def naa ko clip. Waaw, te loolu li ma ci jublu mooy fàttali rek, ndax leneen a ngi fi loo xam ne mën nañ ko génne mu doon lu yees pex loo xam ni day doon lu bees ci nit ñi.
Waaw.
Waaye man maa doon nit koo xam ne damay topp mbir ba mu sës. Waaw, moo tax damay bëgg ñaare li ma woon ginnaaw te nit ñi di ko diglu, te amaana am na ñoo xam ne li muy yaatu yaatu ñu ngi koy diglu waaye xamuñu ko mu doon. Te am na ñoo xam ne amaana diglu gi ñu koy diglu doyu leen ba soñoon di jàkkaarloo ki koy def, te mën nu koy topp fu mu jëm mu jëm fa.
Xamuñu kum doon, waaw. Waaw kay.
Waaye mun amee image bi muy taxaw di sikkar ñu di ko gis, day mel ne ñoom moom ñoom ñoo ne ci baas, ñooñu ñoo waral ñuy def ay clip.
Ce.
Waaw, ndax nit day ne fu sori bëgg ndeysaan foo ne booy sikkar mu topp la, baas boo taxaw mu taxaw fa, waaye sam jàng rek la yem. Kooku nag boo defee image mu di la gis di dégg sikkar si, day mel ne yaa ngi moo ne ci baas bi. Waaw, mi ngi fi sax nag, waaye ñu yaatal ko rek.
Sëñ Modou, xam naa ne waaw, xam naa ne sax suñ jotaay moom xajut ci minute yi nii.
Waaw.
Waaye sëñ Modou, tuuti rek ci ab tënk, nan la demee ak sikarkat yi nga xamante ni ñooy tudd Yàlla? Ak sëñ Modou, ndax xam na daayira bi nga xam ne ñoo lëkkale sikarkat tuddkat Yàlla yi.
Waaw, li may njëkk a tontu mooy li ma njëkk a laaj mooy nan laa demee ak sikarkat yi. Moo xam ñëpp doon samay xarit, awma ci frontière ci kenn nag, ñëpp. Li tax ma ne ñëpp mooy fi ne bu ma nee diw amaana ka may bàyyi sax kooku laa gën a jaxasoo, te la may dal ci kooku moom dal ci ka ca des. Moo tax ñëpp mboolem kuy tudd Yàlla te ma xam la, muy Mbàkke di Njaareem di Ndakaaru ak fu mu mën a doon, Yàlla dogal na sama wëllëre ga. Ndax man ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, Yàlla lay xam, waaye kenn ku ci nekk yëg naa ne ëmbal nga ma cofeel goo xam ne nii Yàlla rek laa koy seereel.
Ce.
Te xëy na sax jàpp nga ma jàppee noo xam ne man leer na ma jàpp ma la jàpp ma la.
Koo ci toogal danaan sëñ Modou Aïda daa baax.
Barke Cheikh Fall ñoom ñoo ma gën. Kenn ku ci nekk jàppee nga ma jàppee noo xam ne man sax damay am kersa ci yow, ndax damay xam ne yow ni nga ma def ak fi ni ma téye man téyewu ma la noonu.
Te yow yaa ngi koy sàmm baax a baax. Te loolu lépp sama ñàkk positif la. Yàlla na sëñ bi gën a defal tawféex. Daayira boobu nga waxit nag, daayira la boo xam ne nii daayira bu am solo la. Ndax am solo gi mooy bi ñu ko dooree ak léegi defar na lu bëree bëree bëri bëri. Ñuy profité di ziare waale sëñ maam Cheikh mi nga xam ne moom mooy jëriñ ji.
Sëñ Maam Cheikh Fall, sëñ Moussa Fall.
Waaw, ndax jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla am na ci bëgg nag, bëgg goo xam ne nii mëne su ko xees. Waaw, am ci bëgg lool, doon ci jàmbaar lool, am ci ak cofeel goo xam ne mën naa ne fi ne mbooloo mi fu mu toll sax ak bëggam ak cofeelam moo ko fa yóbbu. Kon nu ngi koy jaajëfal baax moom di ko siyaare, di siyaare mboolem ñi ci bokk ñëpp. Waaye daayira daal bu am solo boo xam ne kuy ab si karkar nga cee bokk. Waaw, ndax am na solo lool.
Léegi sëñ Modou Aïda, lan lay dikk soppe yi nga xamante ni, bu ma nee soppe yi nag man mii sax ci laay bokk, maanaam lan la leen di dikk ak lan la leen di bàyyiloo xel bu baax a baax ci moom ak gëj a dégg léeg-léeg gi ñu koy gëj a dégg wala loolu, maanaam lan lay fàttaliwaat soppe yi nga xamante ni ñoom ñoo ko sopp te turu Yàlla wi rek tax, ak lan la leen di dikk?
Waaw, moom de xam naa li may fàttali soppe yi, waaw, soppe yi xam li may fàttali mooy ñu gën a soppante ci te jëmi Serigne Fall tax rek. Gannaaw ñoom da xam nga sëñ Modou moom soppuñu ko, ndax sëñ Modou moom leen dong la moo tax nit ñi sopp ko, daw jëm ci moom, te mooy tur Yàlla bi. Li nga xam ne nag boo ko jàppee ni ñu jàpp la, soo ko bàyyee moom kenn dootu la jàpp, te mooy tur Yàlla bi. Kon tur Yàlla lañu jàppee, ginnaaw tur Yàlla bi nag moo tax ñu jàpp ñu. Kon yal na Yàlla gën a dimbali, gën cee xiirtal, ñu gën cee nekk ba tax cofeel googu du ñu ëmbal gën a yokk suñu diggante ak ñoom. Waaw, loolu daal moom mooy kàddu gi nga xam ne moom lay jëmale jom. Di leen ñaanal nag bu baax nag fu waay toll.
Maanaam li ma bëgg a xam mooy sëñ Modou fan la njëkk a fanaane baas ba yëg na tey moom fii moom fan la njëkk a fanaane baas ba yëg na tey moom lii moom yéeme na lool tey ba yëg na tey ab sikarkat la daal.
Loolu moom sëñ Ablaye, loolu bëri na loolu day jii boo fi bëggoon a toog di ko lim da nga naan barab sàngam, barab sàngam, barab sàngam, ndax dana bëri lool.
Waaw, waaye amul benn boo ci.
Waaye biñ ci jàpp ne xam naa mën naa ne dañ koy bàyyi xel. Te li waral loolu mooy du rëy sax ci waxin, waaye mën naa rëy ci fekkee ci àddina ak ni àddina yi doxee ak fi nit ñi xoolee yenn programme yeeg yooyu. Te boobu wax dëgg Yàlla bi ma demee ba toog sama kër, ndax bi ma koy def ak bi ma fay dem ak bi ma taxaw si kër yëpp damaa jàppoon damay dem ci baas nii, damay dem ci ay jàng si kër yi rek. Waaye bi ma demee ba toogaat nag, ampleur bi mu am ak coow li ak ni ko nit ñi doon bàyyi xel site internet yeeg xeet yeeg yooyu noonu, kenn ku ne di ko publier.
Waaw kay.
Loolu moom wax dëgg Yàlla santaan naa ci sëñ bi lool. Waaw, mooy bis bi nga xam ne moom la Hizbut Tarqiyyah doon def ci stade Demba Diop. Waaw, ñu doon ko def ci stade bu mag ba, yaakaar naa fàttali leen bis boobu, mooy seen semaine boobu.
De.
Am na ci bis bu mag boo xam ne defoon nañ ko ci stade bu mag ba nga xam ne dañ koo duy ba mu fees del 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 ba nit ñi daanaka damaa jëlal la tribune bi, waaye nit suuf gi rek nit dañ ko toog ba doo gis gason te fekk te bokkul ak ne ci biti.
Waaw.
Bis boobu bi ma jokkoo ak ku ñuy wax ndeysaan, maa ngi fàttali waaye sama benn goro ku baax ma nga nekk Touba ci daal Hizbut Tarqiyyah ci la bokk, moo ma woo téléphone daan ne ma bis boobu ñu def de ca Ndakaaru Hizbut Tarqiyyah di ko def, dañoo wax ne sikkaru Baay Faal mënu faa ñàkk te daa mel ne tàmm nañ sa jëmm ji. Ma ne ko ah, mu ne waaw, ma ne ah loolu doy na waar. Waaw, mu daal may wax heure bi, jox ma carte invitation bi ne ma bu waxtu wa jotee boo ñëwee rek, boo ñëwee ba ci bunt bi rek may woo téléphone ma gën a jël si la. Bi ma ñëwee woo ko mu jël si ma dem. Keroog ba ma fa sikkaree tur Yàlla bi li muy gàtt gàtt gàtt, maanaam bi may bàyyi ci la yëg ne Cheikh Ibra Fall kenn xamul lu mu doon, ndax li doy waar mooy kenn da ko faa foogul woon.
Ce.
Ndax bi suñu mbokk Hizbut Tarqiyyah yi yal na Yàlla dool leen tawfeex, ay jàmbaar lan yoo xam ne xasida yi ni ñu ci doxee maanaam jéggi na dayoo.
Te mujj kawe njort.
Waaye jotaay ba moo demee woon noo xam ne xëy na nit ñi seen dul woon ne dana demee noonu.
Tur Yàlla dina fa xaj daal.
Waaw, tur Yàlla dana fa xaj daal, ndax donte xam naa jombul sax, jombuluñ ko ci woon ñoom, ndax xam nañ ne Sëñ Tuubaa kuy liggéeyal faaw Cheikh Fall mën cee ñàkk. Waaye nit ñi seen ko woon te mbetteel la ci ñoom. Keroog bi mu ñëwee yëkkati tur Yàlla stade bépp dañoo àndandoo, boo duggee ci YouTube bi boo tàppee rek nga ko gis.
Ce.
Mbooloo mi def noo xam ni keroog daanaka xaw na maa jëme kaw comme si sax dama ko tënk. Waaw, guddul, dama ko tënk ndax mosuma gis mbooloo mu mel noonu wax dëgg Yàlla.
Ok, loolu nag loolu laa jublu woon pour laaj ko la.
Waaw, mosuma koo gis ci àddina wax dëgg Yàlla. Te it programme yi am Sénégal de maa ngi koy gis, ndax dem naa stade Marius Ndiaye bi sëñ Cheikh def dama cee dem ak xeet yi mel noonu.
Bis premier mai bi.
Waaye mbooloo ma toll na moom ci événement murit, ci yoonu murit, tur Yàlla jëpp fa maa ngi koy doog gis.
Waaw.
Waaw, loolu nag bi mu delsee nag ba toog ci sama kër, waaw, Seetaan Facebook bi ak YouTube bi, kenn ku ne di ko partagé ak publier, laa ne lii de moom ab soññ la.
Mu nekk bis bu la marqué daal.
Waaye nag dañuy jël lépp delluwaat ko Cheikh Ibrahima Fall rek, xam ne moom la. Waaw, loolu daal bés la bu ma marqué lool wax dëgg Yàlla ci jaar-jaar yi baas yi.
Jot sëñ Modou Aïda Fall yomb na wala yombut?
Ah kay, yomb na lool.
Ak ci nan lañ ko mën a jotee? Ku ko yittewoo te li muy wax neex la. Tur Yàlla sa ñëpp la neex, waaye ku yittewoo jëmmi sëñ Modou Aïda Fall ji, fan la mën a jaar ak nan la mën a def ba jokkoo ak yow ci téléphone?
Waaw, moom de xam naa sama numéro téléphone rek. Man moom ma intermédiaire. Waaw, ku ma soxla ku ne boo ma woowee direct, incha Allah rek moom boo ma woowee rek, bu dee loo mën a doy boo ko woowee incha Allah dañ jokkoo.
Waaw, bëgg sax nga joxe numéro yi. Ngir ñi nga xamante ni yittewoo nañ si numéro yi.
Ah kay, mën naa nekk bu fekkee numéro Orange bi la. 77 ngay def. 700 780 23 74.
780.
23 74.
23 74.
Waaw, numéro Tigo yi ma yor ñaari numéro la yoo xam ne boo ci wootee benn bi jotoo ma rek. Benn bi ci des boo ci wootee di nga ko jot. Benn bi 750 la.
750.
88 18.
88 18.
Mooy numéro benn bi ci des 880. 77 12.
77.
Waaw, ñetti numéro yooyu daal. Ñaari moom boo ci wootee, bu dee Orange bi nag mooy WhatsApp bi moom. Ndax léeg-léeg nga génn doxantu ba xaw a génn réew mi, léeg-léeg nit du la mën a jot. Waaye bu la envoyé vocal ci WhatsApp bi rek da lay mën a jot. Mooy Orange boobu mooy WhatsApp bi.
Ndax jotaay bi neex na lool ba daanaka waxtaan bi sax moo ñu gënoon a yitteel te def nga ko. Ndax waxtaan nga ñu ci sikkar bu baax a baax.
Maa ngi tuub de moom.
Waaye waxtaan nga ñu ci sikkar bu baax te tudd nga ko it, waaye duñ jeexal mukk nag te tëjewoo benn air. Boo xamante ni air boo xamante ni airu Waaw kay.
mën lay tëje.
Léegi nag kon kàddu yi nga xamante ni moom ngay tàggoo ak ñi nga xam soppe yi ak ñi la doon topp ak ñëpp rek, nga santaat kàddu ñi nga tàmbale woon rek, incha Allah su ko defee ñu mën a tëj jotaay bi ba beneen yoon ñu ñëwaat.
Waaye nag sunu cant moom fi ñu koy doore mooy fi ñu toog, borom kër gi. Muy Cheikh Mouhamadou Fallou Fall. Yal na Yàlla dolli leeram te dolli ko yërmande fu mu tëdd. Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall, maam jëm doon liggéeyal. Ci moom la ñuy tàmbalee cant, moom la ñuy cant. Biir cant gi ñu koy cant sax dañ ci dugalaale mboolem njabootu Cheikh Fall gépp. Waaw, ndax ñun mboolem bundu kër Cheikh Fall fépp fu ñu dem ba am fa wàcc waay mbaa lu ñu fa mën a am rek ci jëmmi suñu borom te ji moo ko waral. Waaw, sama lépp day ñaari Baay Fall. Man ñaari Baay Fall 100% la. Loolu moom la Yàlla dogal moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, kon ñu ngi ñaan bu baax a baax sëñ Fall moo ko fa wóoru, suñu borom guddal fanam bu baax a baax a baax te dolli ay ak wéram bu baax a baax baax, ndax moom jàmbaar la jox ne ku mat a ñaanal la nag. Waaw, sag la ci yoonu kër Cheikh Fall gépp. Waaw, doon gi mu doon jëriñu seen Cheikh dem kii mate na ko sëkk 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 sëkk. Waaw, te yokk na yoon bi bu baax nag. Kon ku mat a ñaanal la. Waaw, di ñaanal sëñ Moussa Mbar mii nga xam ne mooy jëriñam, di ñaan suñu borom fekk aw fanam moom it, xam ne moom yoonu mburu yëpp koy sagoo. Boo demee ci barab sax ñu ne la kuy sëriñ nga ne sëñ Moussa Mbar, gars yi dañ lay xool rek, maanaam am ci yow cofeel boo xam ne ngir rek bëgg gi mu bëgg sëñ Moussa. Waaw, léegi kon ñu ngi jeexale bàyyi sëriñ rek te daal di wax mbokk yi nag ñu xaar clip bi. Waaw, air boobu ma clip mburu yi dañ ko bëgg lool, yàgg ma koo wax, moo tax sax ma def ko, waaye dama naan laneen laa naroon def image loo xam ne lu bees la, waaye gannaaw lii lañ sàkku ma def ko te xaar leneen ba mu kii ma doog koo kii. Kon ma laal ci bàyyi sëriñ ñetti kii, xam naa dina génn incha Allah ci biir màggal gi wala fii ak ay fan yu néew rek. Bu ñëwee di ngeen jot, bu ko defee ngeen mën ko yaatal.
Waaw.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ok, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp seen télévision Jazboul Mouride. Ñëw ñu ñëwoon fii tey ci Amokat ci ñaari Baye Fall, fekk woon fi Serigne Modou Aïda Fall ak mbokki taalib yi nga xam ne ñoo ne ci barab bi. Di leen nuyuwaat bu baax te di leen siyaar, di nuyuwaat bu baax tey siyaar Serigne Mountakha bi nga xam ne moo fi toog jotaay bi Serigne Touba ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye di siyaar bu baax tey ñaanal Serigne Fallou moom Serigne Modou Aminta Fall, Serigne Moustapha Fall Mbar ak mboolem njabootu Serigne Modou Aminta Fall gépp. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen jotaay Zikrullah. Di santaat bu baax nag Serigne Modou Aïda Fall mii nga xam ne moom lañ dalaloon tey. Mu nekk nit ku oyof, nit ku laabir, jàppandal ñu bu baax a baax ci jotaay bi biñ ko sàkkoo boobu ba léegi. Ñu ngi koy ñaanal baax suñ borom kàttanal ko, dooleel ko ba turu Yàlla wi nga xam ne moom lay yëkkati, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon jotaay Zikrullah. Ñu dem ak Serigne Touba, bàyyi leen ak Serigne Touba. Li stajib daawati bi ma faaxa zanni wa bi ma faaxa rabbi kulla sununi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah.